Ñu tàmbali xibaar yi ak accident boobu nga xam ne nag mu nga am ca Dancaali. Benn minicar bu pono bi toj nag mu doon daw, moom nag moo kon mujj faat lu toll ci ñetti nit. Am na ci ñeneen ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañu. Sapeur pompier mujj nañ leen fa fekk nag ba daal leen di wàllu fekk ca diwaan ba Ali Bandel Ñang.
Accident baa ngi amee ci RN3 bi, diggante travaux Dendudi ak dëkk bi di Dancadi. 16 doomi aadama ñoo di victime yi. Ci ñoom nag, ñetti corps sans vie, maanaam ñetti doomi aadama yi nga xamante ni ñàkk nañu seen bakkan. Bañ leen ko yëgalee la sapeur pompier yi daw ak seen ay ambulance wutali bërëb ba. Ba ñu yeggee kon, ñu demi seen pexe ngir génne ñi nga xam ne ñoo coincé woon ci biir oto bi, ak njàppandalu yenn ñi nga xamante ni bañ fa rombee dañoo wàcc seen oto ngir jàppale leen. Ba ñu yeggee ci bilan bi nag, daanaka juróom benn doomi aadama yi gaañu gaañu yu méttee métti la ñu amee, ba ñu daal leen buub dugal leen ci ambulance su sapeur pompier yi, daw ak ñoom ci centre hospitalier régional bu Ourossogui. Bi gendarme yi bawoo brigade territoriale Ourossogui yegsee, tàmbali constat bi, jàppale itam ngir kon acheminer yeneen juróom-ñaari doomi aadama yi nga xamante ne am nañu ay blessure yu xaw a yemamaay. Fu mu nekk nii nag, ñu ngi ci xibaar yi nga xamante nag jot nañ koo taataan mu tukkee ci làmmiñ ñenn ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir oto ba. Xamal nañu ne chauffeur minicar bi da doon daw bu baax laata ponam bi ci gannaaw daal di éclaté, mu daal di ñàkk contrôle oto bi, mu oto bi daal di def ay tonneau. Fii mu nekk nii, fii léegi ñuy xamandi lu ci gën a leer ak l'enquête bi nga xam ni waa gendarmerie ubbi nañ ko. Ñu jàpp ni rek ñetti doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ñoo nga ña denc ca morgue hôpital régional bu Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Bilan wu gàmm gi, juróom-ñeenti nit lañ wax ni ñoom ñoo ci faatu ci 60 accident ak benn accident circulation. Loolu nag, waa sapeur pompier yi nga xam ni ñoom ñoo doon daw di leen wàllu nag ni yemuñ ci lool, ndax gisoon nañ ne nit ñi soxla nañu ndox bu baax a baax, ba tax na lu ëpp 700 mètres cube daal nañ koy séddale ci am ndox. Ba noppi nag, ay barab yoo xam ni ndox dafa tawoon, ñu daal di ko fay manque jële ko fa, ndax ñi doon gàmmu ji dañ doon soxla yooyee barab. Am na itam ay malade yoo xam ni assisté nañ leen. Porte parole bi Khoudia Mar, ñu déglu kook Alaaj Njoogu Jeen.
La Brigade nationale des sapeurs pompiers, depuis mu ñëw activer li ñuy wax poste de commandement fii ci Tivaouane, jot na def ci lu toll ni 159 ci ay intervention. Ci lim boobu, 61 ay accident de la circulation routière la. Fii may wax ak yéen, nga xamante ni gàmmu nañ démb, tey di le 16 septembre 2024 ci 18 heures, limu ñi nga xamante ni am nañ ay gaañu gaañu ci l'accident yooyu toll na ci 248 nit. Malheureusement tamit, ci lim boobu noonu, juróom-ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Brigade nationale des sapeurs pompiers, depuis mu nekk fi, mi ngi taxawu askan wi ci mayam ndox mi, ndax fu mbooloo dajee, demande bi day gën a bari. Fii may wax ak yéen, jot nañoo maye ci lu toll ni 712 mètres cubes d'eau, maanaam 712 ci mètre cube d'eau yoo xam ne may nañ ko population wu Tivaouane, Thiénaba bi ak Kaolack. Waaye yemuñu ci loolu, ay consultation gratuite def nañ ko, maanaam nga ñëw faju, ñu consulter la, may la garab, nga dellu te doo fay dara. Depuis le 13 ñoo ngi koy def. Fii ñu toll nii tey le 16 ci 18 heures, jot nañoo faj lu toll ci 580 ci ay malade. Ci lim boobu tamit, 17 ay militaire lañu. Maa ngi ñaan wala di wax ci kàddu Brigade nationale des sapeurs pompiers que am na ñoo xamante ne ni commencé nañoo dellu seen kër yi, yoon yi xat na, ñu ngi leen di woo ci prudence, ci respecter code de la route, ci daw ndànk, ci bañ a yàkkamti, te xam ne ci jàmm la ñu jógee.
Rajo Askan Wi.
Wéy ci biir xibaar yi, PJF aw turam dana siiw ci kanam tuuti, ndax dana tàmbale woote. Mooy woo ñi nga xam ne nee nañ leen bu leen génnati réew mi, ku ci dem aéroport ñu daal lay dëppaat. Loolu nag, suba ci talaata ji lañ ko war a samp. Ministre bi nag installé leen ca salle 4 tribunal bu Ndakaaru. Ñi nga xam ne nag dañoo jiiñ leen ni nag dañoo ñaaw njort ci ñoom ni ñu yore woon alal réew mi daal setut te seeni loxo setu ci, moom moo leen fas yéene àtte. Wuute bi la yoon nag ak CREI gi nga xam ne ca nguurug Macky Sall moom moo doon toppee, te kum topp lu mu la joxoñ itam, yow ci sa wàllu bopp da nga am jafe-jafe ngir mën a wax ni du man. Ñu leeral kuréel gu bees gi nu muy doxee ak Ibrahima Diame.
Pôle judiciaire financier benn chambre d'accusation la bu nga xamante ni ñoo ngi ko logé ci tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Moom nag mu ngi am benn parquet financier bu nga xamante ne liggéeyam moo di saytu bépp question bu nga xamante ni mu ngi jëm ci wàllu njombe ci lu jëm ci économie ak finance. Am na tamit benn collège bu ñuy duppee collège des juges d'instruction, am benn chambre de jugement financière, am itam benn chambre d'accusation financière, waaye itam am na Chambre d'appel financière. Ci juillet atum 2023 ci nguuru Macky Sall lañu defoon projet de loi ngir modifier loi bi nga xamante ne moom moo taxawandi woon lii di CREI yi. Waaye nag 9 fan ci weeru août 2024, ci réunion bu njëkk Conseil supérieur de la magistrature ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, ci lañu jël ay dogal yu am solo yu nga xamante ne tax na ñu nommé juge yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ŋànk pôle judiciaire financier bi. Taxoon sax ñu taxawal kër googule ba liggéey bi rek moo ci desoon, te liggéeyam aju ci traquer crime financier yi fii ci Sénégal. Waaye li ko wutaleek CREI mi mu remplacé moo di ne pôle judiciaire financier dafa intégré li ñuy duppee double degré de juridiction, maanaam képp ku nga xamante ni itam tuumal nañ ko ba daanal ko première instance, am na possibilité def recours.
Mooy ñaari chambre yi, chambre d'accusation ak chambre d'appel bi. Diomaye Faye nag, bi mu ñëwee daa fekk li Macky Sall defoon mu dindi ko, mooy nommé woon na ba noppi juge yi war a àtte, mu indi juge yi boppam. Loolu nag dina indi xel ñaar ci ni xanaa du àtte rek. Abdoul Maliki Bousso ni kuréel gi moom lu mucc ayib la, ndax ñoom yàgg nañ ko sàkku bañ jox leen loo xam ne ëpp na sax seen njort. Waaye nañ moytu ngalawaay bi la yoon politique rax ci di joxoñ ñuy jëf ñoom juge yi. Moom ci Forum civil la bokk, ñu teewlu ko.
Bébét la woon bu société civile, surtout Forum civil, yàgg na laaj pouvoir bi fi jógee nañu installé benn parquet financier bu mën a saytu ñaaw teef ak yenn njombe yi nga xamante ne sur le plan économique ak financier ñi ñu dénk yenn mbir yi daawoon nañ ko def te CREI yi waroon di ko doon traité. Jotoon na ñu mën a indi ay juridiction yoo xamante ne seen standard dëppoo nag li ñuy def ci àddina si, parce que dañ ñun Forum civil dañoo yàgg laaj anam yu mel noonu, fekk bu ñuy topp ñenn ñi nga xamante ne am na lu ñu leen dénk, war leen laaj yorin wa nu mu demee, fekk ay magistrat yoo xamante ne xarañ nañu, tàggat nañ leen ci mbir yooyu, ñu mun a saytu domaine yooyu, mun ñee ci indil ay leeral yu wóor, parce que magistrat moom mooy toppe, mooy àtte. Politicien wala ka ñu dénk ab nguur, loolu du domaine am. La cay ñuul nag mooy xëy na ñaari agenda yi xaw a méngoo. Dañu installé pôle judiciaire bi pour mu war def tàmbali liggéeyam, te en même temps ñu war a dugg ci ay élections, te mu mel na ñi ŋànk nguur gi actuellement dañoo nekk ci xoxatal ñenn ñi fa nekkoon.
Mu nekkoon Abdou Maliki Bousso ci wàllu kuréel googu nga xam ni moom la ñu war a kon nag samp suba ak jàmm lay doon, ca tribunal bu Ndakaaru lay doon. 9 minute gannaaw 9 waxtu fépp ci biir réew mi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Aminata Touré mi Diomaye Faye fal bu yàggul haut représentant moo wolu woon taskatu xibaar yi nag tey jii. Li mu bëgg mooy ñu woteel Diomaye Faye moomu nag président de la République, mu am majorité boo xamante ne nii mooy tax mu mën a def li mu bëgg a def dëgg-dëgg. Loolu nag mu ni buñ ca noppee ba député yi ñëw nag, bu ñu amee majorité, loi d'amnistie bi fi Macky Sall bàyyi woon nañ ko dindi, ndax nag dafa nekk loo xamante ne nii day yàq lu bëree bëri ci ñi nga xam ni doon nañ songe ba noppi du narta mujj fenn. Moom ñu ànd ak Idi Sow ci ndaje mi mu wote woon tey jii ci ngoon.
Aminata Touré mi ngi woo Sénégalais yi ngir ñu votel nguur gi fi nekk ngir ñu mën a am majorité ci élection législative yi ñu dëgmal.
Moo tax ñuy appeler la jeunesse aussi ñu taxaw, dafa am solo la jeunesse. Jeunesse nag li koy caractériser mooy da ngay xaw a yàkkamti, ñun ñëpp jaar nañ ci. Waaye nag ni ko Wolof Njaay di waxee, dara xëyul sotti. Kon foog ñu laxasaayu jeunesse bi ak femmes yi ak citoyens yi pour am une large majorité à l'Assemblée nationale, ndax gis ngeen ñàkk majorité la mu mën a yàq ci réew baaxut, te loolu envisagé wuñu ko sax. Li ñuy wax mooy ñun une majorité boo xam ne dañuy largement majoritaire, loolu la ñuy wax.
Mi ngi sàkku pour ñu xoolaat li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bile ngir ñu mën a teg loxo ñi nga xamante ne dañ fee faatoon ay nit ci manifestation yi fi amoon.
Bu ñu amee assemblée bu bees, li ñu war a def mooy loi d'amnistie bi ñu dal di ko supprimer, abrogé. Bu ko defee ñi nga xam ne ñii ñoo rey, boom, torturé, tëj, ñu ñëw toog faire face à leurs responsabilités, kaw nag ba ci suuf, ndax loolu la droit pénal international wax. Danañu topp ñi nga xam ne ñoo tiré, ndax gis nañ leen, télé étrangère yi ñoo leen filmé, ñu daw dugg ci permanence APR. Ñenn ñi gis nañ ay ñoo xam ne ci mbedd mi lañ newoon, yori gànnaay, daw dugg ca permanence ba. Loolu du man maa ko wax, télé yee ko wane, télé étranger. Waaye ñooñu am na ñu leen jox ay ordre, ña joxe ordre am nañu patron ñoom ci seen bopp. Kon droit pénal international li mu wax mooy chaîne de responsabilité moom la ñuy topp.
Képp ku ci am responsabilité nga ñëw teel répondre de tes actes.
Moom au conseil représentant du président de la République mi nga xam ne mësul ànd ngir Ousmane Sonko defi DPG ci Assemblée nationale bi ñu génn. Mu yokk si ne rapport FMI bii ñu mujjee génnal bëri na loo xamante ne dara nekku ci dëgg.
Jërëjëf Idi Sow. Ci conférence de presse bi nag la waxee moom Aminata Touré ni Amadou Ba, ñoom ñaar bi ñuy nekk ci gouvernement bi, moom mu nekk premier ministre, Amadou Ba nekk ministre des finances. Aminata Touré nee na moom xamal na ko loo xam ni Amadou Ba xam na ni xam na ko. Loolu nag dafa bëgg mu leeral ko, te lii ñu koy jiiñ ci teraanga dafa bëri lool ci fonctionnaire, dafa war a wax fan la ko jëlee. Ñu teewlu ko.
Ki nga xam ne nag nee na mooy chef de l'opposition, mooy Amadou Ba, moom it dinaa wax ak moom tuuti parce que lire naa communiqué am, nee na muy attaqué président Bassirou Diomaye Faye. Nee na partem xaw ma mouvement am nouvelle responsabilité la tudd, n'est-ce pas? Ancienne responsabilité yi la lañ wax nga wax ci, ndax il est quand même responsable de beaucoup de choses quand il était ministre des finances. Xam na loolu. Kon yow jekkoo pour di attaquer qui que ce soit. Amadou, xam nga ko bu baax a baax. Jàll naa nag ci alal ju bari ji nga xam ne moom lañ ne moom nga yor te mosoo ko justifié, ndax ab fonctionnaire nga woon. Covid baa ngi fii, rapport baa ngi fii pare ba ñu transmettre ko au parquet ca fa nga ca procureur. Procureur nag ñoo ngi lay laaj nga accélérer la cadence tuuti ci mbir mi nag. Fii nag bu fi kenn ñëw naan dañuy persécution, chasse aux sorcières, chasse aux addu kalpe. Ça, il faut aussi qu'on soit clair, ndax li nga xam ne mooy li am Covid bi, yëf yi dafa dem ba jéggi dayoo ba Macky Sall ci boppam amuloon choix ak la pression aussi des bailleurs de fonds, ndax dañoo joxe seen xaalis, seen xaalis, seen i impôt waa réew la ñu liggéey, ñu dagg ci jàppale ci Sénégal. Ñu ne ko nag faaw nag yëf yi mu dem justice. Moo tax yëf ya dem justice. Waaye ba mu ñëwee ca biir tiroir ba lañ ko def. Ne ñu comme tàmbalee ci boobu, sénégalais yi dinañu dégg lu ñu musula dégg. Bu fi kenn ne dañuy dàqee politique la ak déedéet. Macky Sall ci boppam moo ne woon, dégg ngeen ko fi, dama teg sama conc ci ay rapport. Mais rapport yooyu rapport ay ministre am la ñu woon ak i DG, du woon rapport keneen. Comme conc wi moom pousse nañ ko jël newatu fi, nanu leeral mbir mi, ñoom aussi ñu wuy ji, ndax xaalis bi xaalisu Sénégal la.
Xaalisu Sénégal am na ci boo war a leeral la Zahra Iyane Thiam wax, ndax moom mu ni bi Aminata Touré di nekk ca conseil économique am na benn rapport bu génnoon daal di xamle ne nag na mu yore woon gënul ci yorin yi. Te bu loolu weesoo itam ñoom lii taluñu ko fi mu ne nii, waajal élection yi ba mën a am taxawaay bu baax assemblée nationale mooy seen farata. Ñu déglu Zahra Iyane Thiam.
Gannaaw nag mbay ci sa wewu tànk, balaa ngaa seet keneen ku yoroon ay ndomba tànk na leeral la mu yore woon ak la mu def, yow nga wax sa bos. Moom tey li mu war a lijjanti mooy ndomba tànk yu kawe yooyu nga xam ne yoroon na ko ci nguuru président Macky Sall, mu mën a wax luñ ci def, lu mu ci def moom, surtout que rapport daf ko épinglé comme ni nga koy waxee, maanaam am na rapport bu indi ci ne na mu yore woon mbir yi demeewul noonu. Kon ñun dañu tàllalul dàggasante ak xiiroo ŋaayoo, ndax Sénégal boobu ba léegi ci wàllu élection yu dul jeex la ne, ci wàllu politique politicienne yu dul jeex la ne. Moo tax ñun ñi ànd ak président Amadou Ba ne li ñu yitteel mooy seet ban taxawaay la ñu war a am mu jëriñ askan wi, ban taxawaay la ñu war a am mu jëriñ réew mi, ci ñu mën a xool jafe-jafe yii fi ne nuñ ci war a def, ban taxawaay la ci kenn ku ne war a am. Waaye yoroon nga ndomba tànk ci président Macky Sall, def fa la nga fay def, ne yaa fa jiite ñëpp, te ba nga fay génn li tax nga génn mooy danga ne comme nee naa maay kilifa gi te nangu leen ma ko, nangu leen ma jox boppu assemblée bi, dem na. Kooku du ma ne du ndam, soxlawul ndamoo ne yaay patron wu yëpp, ndax ñun nangu nañ ne ku ne mën naa ne patron. Kon vraiment ñun waa nouvelle responsabilité taluñu ko moom Mimi Touré. Li ñu tal mooy askanu Sénégal, te ci loolu la ñu fas yéene nekk.
Ak ci wàllu budget bi, budget wu Sénégal diisaay boo xamante ne ni nag bor bi diis na ko ci ba nga xam ni ci 3 at yi ñu nekk Sénégal nag dina fay lu toll ci 8000 ci ay milliards. Loolu nag doon loo xam ni lu naqaree lijjanti lay doon, ak nan ngay def ba am beneen xaalis boo xamante ne nii di nga mën a investir taxawu sénégalais yi ci seen soxla yi nga xam ni bari na te bu ci nekk mat soxla. Looloo tax nag waa SICA daal di koy jagleel benn article, SICA Finance. Ki bind article bi ci boppam dinañu ànd ak moom ci beneen jotaayu xabaar.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Mamadou Omar, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Makumba Bay, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg.
Ñu tàmbalee ko football, tournoi UFOA U20. Gaynde Sénégal lancé seen campagne, dóor tey Mali 2 bal ci 0 tey ci talaata bi ci match d'ouverture ci groupe B bi. Serigne Fallou Diouf ak Abdourahmane Dia ñoom ñoo dugal bi Sénégal contre Mali. Ñu teewlu ci Serigne Saliou Dia ci conférence de presse d'après match, mooy coach bu gaynde yi.
C'est vrai qu'on est très satisfait. Pourquoi? Parce que notre objectif, c'était de commencer par une victoire.
Satisfaction lañ am ci match bi ndax suñu objectif moo nekkoon tàmbali ak victoire. Xam nañu nag nekkuloon lu yomb ndax équipe Mali nga taseek moom premier match bi du yomb. Équipe bu mën jouer la, dóor nañu sax lu yàggul, xam ngeen ko. Moo tax daal xamoon nañu du yomb, waaye duñ def suñu bopp yi ne affaire yi jeex na. Li des bëri na, li des sax moo ëpp fuuf. Dóor premier match bi moom taxul nga qualifié ci Coupe d'Afrique boobu, te Coupe d'Afrique boobu lañ bëgg a dem ndax xam ngeen ko, ñun ñooy champion en titre yi, bëgg a dem conserver titre bi. Fii lay tàmbalee nag, dóor Mali. Léegi li si des nag faaw ñu gën a liggéey, gën a jublu kon ci liggéey bi, ndax xam ngeen ko, bu ñu nelawee rek après Mali bu dóoree day compliqué ci poule bi. Am nañ mbégte daal ci match bi te am nañ yaakaar bu baax a baax ne dinañ qualifié. Loolu mooy suñu objectif, loolu moo ñu fi indi te dinañ def lépp ngir dem ci ba jeex.
Donc c'est pourquoi on espère aller au bout pour essayer de qualifier cette équipe et pourquoi pas essayer de gagner cette
Serigne Saliou Dia, coach bu gaynde yi. Victoire bi nag tax ba ñu jël premier ci groupe B bi, jege lool qualification ci demi-finale yi. Gaynde Sénégal di jouer ak Gambie ci jeudi bi ngir deuxième journée bi. Tirage au sort final bu phase de groupe Coupe d'Afrique des Nations beach soccer amal nañ ko wala dañ ko jàpp foofee ca Égypte jeudi bi bu 14h jotee foofee ca Caire. Buñ sukkandikoo ci communiqué boo xam ni CAF moo ko fësal, juróom-ñetti équipe ñooy ci bokk: Égypte mi dalal xew mi ak Sénégal. Ci CAF la ñuy des ba léegi, ñu désigné Kenya, Ouganda ak Tanzanie ne ñoom ñooy dalal championnat d'Afrique des Nations CHAN 2025 bi nga xam ni war na am du 1er au 18 février. Éliminatoire yi di tàmbali octobre 2024 ci premier tour boo xam ni programme nañ ko lu jàpp lu ko tàmbalee 21 jàpp 27 octobre. Équipe yi nag di am possibilité convoquer ay joueurs expatriés ci Afrique, di lu bees kon ci édition bi ndax amul woon ci édition yi weesu. Sénégal, champion d'Afrique en titre, gannaaw victoire bi mu amoon ci CHAN 2022 foofee ci Algérie, dina ki ko yor di Souleymane Diallo. Équipe bi nag dina jéem a défendre seen titre ci édition bu bees bi. Ñu wax ci football ba tey ca bitim réew, Ligue des champions di dellu si ci formule bu bees tàkk. Mini championnat bu Ligue des champions di tàmbali kon talaata suba bi. Juventus di jouer ak PSV bu 16h45 jotee, Milan Liverpool 19h, Bayern Munich Dinamo Zagreb 19h, Real Madrid Stuttgart bu 19h jotee itam. Mercredi, Manchester City jouer ak Inter 19h, PSG Girona bu 19h jotee. Jeudi, Monaco Barcelone, Atlético Madrid Leipzig, Atalanta de Bergame ak Arsenal bu 19h jotee. Ñu jeexalee ko, Makumba, ak karaté. Rendez-vous bi président ak membre comité directeur bu fédération.